Wax na ni benn waay bokk ci waa Misra daana ñëw ci benn israili yu ni ko jógal bale, baleel ma sama kër gi. Bu noppee mu ne ko demal ñàddal fas yi ak mbaam yi te dem rootale ma. Liggéey yu diis. Ne jigéen ñi Xibt it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israil di seet ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp personnalité, di leen sonal, di leen def loolu liggéey yu salte yu taq, di leen teg lu ñu attanut te duñ leen jox ak lekk lu dul bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu. Bu ñu leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàggule seen bopp lu ngeen lekk. Nee na ñu dem di jàmbat loolu Moussa. Moussa ni leen rek dimbali ko leen Yàlla te muñ, ndax suuf si de Yàllaa ko moom te dëkk te ku ko neex ci jaamam la koy jox, te na ngeen xam ni ak mujj day way ragal Yàlla yee ko moom. Nee na ñu ne Moussa ñun de dañu daan lor jëkk ngay dikk, dina lor ginnaaw boo ñëwee. Bu jëkk nag buñ nu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam, waaye léegi bi nga ñëwee léegi de dañ ñuy liggéeyloo te aw ñam sax duñ ñu ko jox. Nee na Moussa ni leen amaana Yàlla alak seen noon yi, wóotal leen ci kaw suuf, xool nag ba xam nu ngeen di def. Mooy asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaxlifakum fi l ardi fa yanzura kayfa taamaluun.